Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu nekk ba léegi biir Pikine di waxtaanee làmb ji doxoon ci diggante Franc ak Ama Baldé. Ñu fekk fi nag koo xamante ne ku xam làmb la, yàgg ci làmb, pratiquer ko, def ko, nekkoon ancien lutteur, muy Koma. Koma, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, mbokku internet yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax Sénégal ca kanam.
Bu ñu présenté tey Koma, nan lañ ko mën a présenté?
Waaw, Ousmane Koma moom, ku ko déggul it, ku ko xamul it, dégg nga ko, ndax ku toj mbapat la, ku bëri ci làmb ji la. Samay génération nag bari nañu, ndax bëri ndoo naa ñu bari, ay ku ci mel ni ñoom Trabiha, mun naa ci lim ay nit, ay Balla Diouf, ñooñu ñëpp suma génération lañ. Ah, ku xool génération ñoom Balla Beye 2 ak ñoom Ndiaga Diop, ñun ñoo toppoon seen ginnaaw, nekkoon seeni rak. Li ñu magantee bariwul, waaye nag ñoo nekkoon seeni rak, topp seen ginnaaw. Génération boobu laa.
Nga nekk ci làmb ji, yàgg ci, sa palmarès tey boo ci doon ñëwaat.
Waaw, sama palmarès moom, ñu bari xam nañ ko. Ci biir làmb yi dóor, bëri naa ci 18 combats.
Ñaata victoire?
13 victoire laa am. Benn abandon. Deux défaites. Trois défaites, astafurlah. Te benn bi abandon la, waaw.
Décision arbitre par abandon.
Waaw, par abandon, pour blessure quoi.
Ok, mais tey ci sa génération boobu, ñan nga ci mën a lim ñoo xamante ne bëri nga ak ñoom?
Waaw, ñi ma ci mën a lim, ñi ma bëreel mbapat, ku ci mel ni ay Lambu Fass, ku ne dégg na ko.
Lambu Fass, waaw.
Bëri nañu ak ay Mohamed Ali numéro 2 bi nekkoon fële, bëri nañu Waalo. Bëri naag nag ñu bari, ah, ay góor bu Waalo. Vraiment daal, bëri naag mbër yu bari yoo xam ne bu ma fi newoon di lim, du jeex. Mbapat def naa ko lu ay ati at, parce que ñun mbapat dafa nekkoon amour ci ñun. Parce que ñun fa lañ daan jàngee bëre. Pikine moom, defe naa ne bayal boo tourné rek daan tëgg mbapat. Man Ousmane Koma bëri naa fa. Parce que génération ñoom Eumeu Sène, ñun bëri nañu ba bëri suñu biir. Man mii di wax ak yow tey.
Biir Pikine fii.
Biir Pikine, man bëri naa ak Eumeu Sène mbapat, parce que dañu daan ñëpp. Ñi ñu fekk si woon ñëpp, dañ leen a daan ba mënatuñ ñu daan. Ñun suñu biir ñuy bëri.
Ngeen di bëri seen biir.
Ñun suñu biir, man bëri naa Eumeu ak Eumeu Sène mbapat fii biir Pikine. Te pourtant ñooy ànd doon defandoo lépp. Mais dañoo bëri nit ñi ba jeexal ñëpp.
Amatu leen ku ngeen daan.
Amatuñ ku ñu daan. Kenn ñemewu ko dëkk. Ma ñëw tàllal ko loxo, ñu bëre ci biir mbapat mi.
Ci ban écurie nga nekkoon fii?
Bi ñuy wax Pikine tout court booba. Pikine tout court moo amoon. Après le Pikine tas.
Boobu ay Pikine mbooloo.
Waaw, après le Pikine mbooloo ñëw. Ay Bul Faale génn. Ñeneen ak ñeneen génn. Falaay génn. Mais Pikine tout court moo amoon. Te Yàlla daf ma dimbali nag, man génération yëpp dama bëre ak ñoom. Ah, Jules Balde, dama bëre ak moom entraînement. Ndeysaan, Gaynde Fulaadu, dama bëre ak moom entraînement. Ba ci ay ménagères yoo xam ne dama daan toog ba mu neex ma. Ma génnee 1000 francs ne leen grand, mënu leen ma daan, ku ci mel ni ay Pala, ay Mbacke Ba. Ñooñu man ñooñu ñoo nekkoon suma référence. Moo tax ñun suñu génération ñu mënoon a bëre. Parce que dañ daan fekk mag ñi mën a bëre, ñu di leen tegal xaalis naan leen mënoo ma daan baa ñu lay dóor. Pour nga fay ñu xool lañ fay jëlee. Mais booyu léegi nag defuñu loolu. Te Pikine nag kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la. Parce que li fi am yëpp ci fenn la jógee, te ñun ñëpp benn couleur la ñuy défendre, muy Pikine. Léegi la commencé am al toppe yi ñoo indi lii. Ak darmaan yi ñoo indi lii. Mais Pikine kenn mënu koo xar ñaar. Kenn mënu koo xaar ñaar kenn. Ndax mag ñi fi newoon yëpp ba tey, koo wax Pikine la lay wax. Du la wax leneen lu dul Pikine.
D'accord, seetaan nga combat bi démb, noo ko dundee?
Non, metti ci man trop. Metti na ci man trop, parce que li tax mu metti ci man, sang pur bi mooy daw sama yaram. Moo tax faw mu metti ci man. Mais nag dama koy dund sportivement. Parce que xam nga lu tax? Yóbbu naa ba tàyyi mbër mu daan. Yóbbu naa mbër mu daan, yóbbu naa mbër ñu daan ko, bëre naa daan, bëre naa daan. Kon kooku lamb dootu ko dépassé. Toujours damay xam ne ñett yi moo am: daanu ou bien daan wala match nul. Loolu laay yóbbaale toujours. Mais nag su ma sañoon démb moom, ndam li ñëw Pikine, parce que soxla woon nañ ko trop. Ak xale bi ci boppam.
Mais Préparation wu combat Ama Baldé, en tant que yow mi nga xamante ne ancien lutteur nga, jaar nga INSEPS, pratiqué nga ko, est-ce que Ama apte na démb pour affronter Franc?
Xam nga nit ñi ñi dañuy wax mais xamuñu nit ki. Ama il est prêt. Ku wax ne parewul, xamoo nit. Ama pare na. Ku xool ni mu doon feccee, parce que yenn fecc gi c'est effort de physique la. Soo ko defee rek, il est prêt. Ku mel ni Eumeu Sène, boo gisee ni muy touché, bu touché rek ba wàcc ba dox, da ngay xam ne sport physique bi muy def noonu, da ngay xam ne il est prêt. Ama il est prêt, mais il a mal lutté. Il faut que nit ñi xam loolu. Lamb nag moo demee nii. Da ngay ñëw indi lépp, pare ci lépp. Ñëw def defu cuune boo xam ne nii da ngay daanu. Nit ñi na nit ñëpp ne la accam.
Loolu la.
Mais tey ku mel ni Franc, nga war a bëreeg moom. Dafa mel ni Ama bi muy bëreeg Franc xamu ko.
Non, xam na Franc. Parce que Pikine ñàkkul ay techniciens, ñàkkul ay connaisseurs. Franc fu mu toll nii kenn mënul soo nee tey mënta bëre. Sénégal ngàmm la. Mais il est limité, man maa ko wax.
Ci dafa am ay limite.
Waaw, il est limité, waaw.
Ci ban côté?
Il est limité parce que Franc puusante la gën a mën. Seetaan nañ ko.
Comme lutte simple quoi.
Waaw, puusante même ñi muy daan lutte simple bariwul. Par point la lay daan. Parce que passivité. Ñun dofuñu, ay connaisseur lañ, gars yi dàq ñu ñu bëre. Ñoom ñoo ñu nekk foofu di takk ngeen dàq ñu ñu bëre, gënuñu ñu xam li ñuy def. Parce que ñun xam nañ ko, def nañ ko, jàngi nañ ko, xam ko, mën ko. Kon ñoom gënuñu ñu xam li ñuy def. Mais nag tey soo ko waxee, ñu ne oh dafa soxor wala nangam.
Ñu ne défaite bi moo tax.
Défaite bi moo tax, mais ñun xam-xam la ñuy waxee. Ñun nekk ñu fi pour Ama def na lii wala Franc def na lii. Non, ñun dañuy wax li fi ne, pour ku ci ne après am loo ci jariñoo. Ama nag démb il a mal lutté. Il a mal lutté.
Mais lan moo tax ñu seetaan Ama Baldé ba muy def bëri boobu noonu?
Non, xam nga léeg-léeg mbër dinañ la conseil def la lépp, pression lamb waratul jàpp Ama. C'est pas normal.
Ku bëre Gris Bordeaux.
Waaye keneen ak keneen, pression lamb warul la téye.
bëre Tapha bëre Malick Niang, bëre Gouye Gui.
Mais bés dafay toll ci ay bés yoo xam ne da ngay ñëw di xalaat fraction de seconde, ay raf rek nga ñàkk loo xam ne fu mu toll nii mënagu ko metti, mais ci kanam tuuti ba Franc dajeek ñoo xam ne dañuy def exploit, si lay gën a metti Ama. Ama affaire bi mënagu ko metti léegi. Metti na nag trop. Metti na trop ci waa Pikine, metti na ci moom. Mais nag nga yokkaat liggéey bi, xam ne dafa juum. Mais li mu bëree démb moom vraiment Souleymane, man xam Souleymane li tax mu jooy, man xam naa ne sant ko lii.
baaxul.
Loolu mu def noonu. noonu Bëriwul loolu.
Li mu bëggoon mu bëre, bëreewu ko.
Man xam naa loolu.
Est-ce que Ama aussi indaalewul li mu doon wax ci signature de contrat bi ay 30 secondes?
Waaw, loolu it mën naa ne.
Parce que ci chronomètre 30 secondes dafa dépassé 5 secondes rek, Ama dal ci kaw.
Waaw, parce que xale la. Mais doon xale it warul lool tax am mental bu baax. Xale la et puis fougue de jeunesse bi ak li ko Pikine yen démb. Du kenn ku nekk la ñuy yen loolu sax nga dem. Parce que man démb li ma gis Pikine, gëj naa ko gis Pikine. Gise fermé. Te am na ay doomu Pikine yu jënd seen billet, mënuñu dugg ci biir làmb ji, bañ leen di sànni ay lacrymogène pour ñu ñibbi. Te loolu nag tamit ñu tëgg làmb ji, loolu tamit erreur bu mag la.
Erreur la Lu toll ni arène.
Waaw, arène nationale. Limiter say billet, ñëpp xam ne li ñu jënd ci ay billet, nit ñi la ñu dugg ko ñu tëj ko, mais nga jaay nit ñi billet, ñu toog ci biti, mënuñu dugg ci làmb ji, ba ñoom ñoo mujjee buddee mer di sànni ay xeer ci sport bu toll ni làmb, c'est pas normal. Loolu moom waa Alburax ngeen defaat ci njàngat bu baax, parce que tamit ñun dañu yor suñuy bët di xool et puis dañuy dox ci biir nit ñi, dañuy dem ci grand place yi, dañuy dem fépp, xam nañ lii xew ci làmb ji. Parce que daanaka ni li tubaab yi naan pied dans l'eau, ñun làmb ji fi mu nekk ak fi ñu dëkk benn la, dañuy gis li xew.
D'accord, léegi ñu ñëw ci problème encadrement. Ñu bëri dañu jàpp ne Ama dafa manqué encadrement démb, parce que magu Pikine yi buñ seen mbër daan mës a jóg ni ñu daan ñëwee, gisuñu ci magu Pikine yi. Eumeu Sène la ñu gis, wàcc na benn moment ñëwaat toog ci kaw.
Xam nga loolu waxin la, gisin la, gis-gisu nit ñi la nii rek, waxin la. Mais Ama am na encadrement. Mais bu ñu gis staff bi koy topp nii, non, gars ñi dañuy nekk di liggéey. Dafa am ñoo xam ne sont des techniciens calés. Bu waree def dara dañuy ñëw comme l'avant combat, 2 heures de temps avant Ama di dem. Toog nañu, man dem naa ci toog, ñu toog waxtaan. Ne ko ah Ama nii nga war a bëree. Et puis magu Pikine yi tamit, kenn ku ci nekk dem nga wax ak moom, sànni fa sa grain de sel. Mais nag bu ñu gis nit ñi ñi koy ëmb noonu di dem rek, fougue de jeunesse boobu rek ñu yaakaar ne waaw amul si am na encadrement, am na encadrement. Ñamu daan àndal di daan, ñoom la àndal daanu. Mais nag nit ñi foofu la ñuy gisee. Mais nag il a intérêt encore mu defaraat, mu defaraat.
Mais lan la war a defaraat? Physique bi?
Non, defaraat.
Mental bi wala encadrement bi?
Li ci ëpp nag c'est mental. Parce que mbër bu daanoo rek, problème bi muy njëkk a am mooy bu ñëwaatee ay suma daanoo mun na ko daanalaat. Mbër yi il faut ñu nangu di am un psychologue, muy waxtaan ak ñoom, mental bu baax, mental de fer. Catuma Eumeu Sène, mais il a un vrai mental. Kooku c'est un vrai professionnel. Parce que mental bu baax la yor. Daanu sax du ko tax a nekk ca la mu nekkoon, day yokk. Te kon Ama dafa war a liggéey jiwaat yokk. En plus ñu xoolaat Bu baax plan de travail yu Ama.
Ba léegi ci côté physique bi.
Waaw, ci côté moom. Comportement bi ak lépp, parce que il faut être un professionnel. Parce que lamb léegi tollootuñu foo xam ne da ngay mel ni ñun. Fu la neex, waaw, fu la neex dugg, sama gaañ la naa. Non, lamb léegi il faut être un vrai professionnel. Parce que sport bi moo toll foofu. Bu ñu yaakaar ne ñun sénégalais yi rek ñoo mën a bëre. Tubaab yee ñu dàq bëre fuuf, naar yee ñu dàq bëre fuuf. Balaa nga koo xam, nga xool cubain yi ak turc yi ak marocain yi. Ils sont très forts. Dañ la yéenu ba ci kaw, daan la ci kaw air bi avant ngaa wàcc ci suuf. Kon ñun mënuñu bëre. Ñun nag li ci jaaxal nit ñi mooy kurpeñ yi dóor ak loxo neen yeeg affaire yi, folklore bi ñuy def ak nangam nangam. Mais lamb ji liggéey la. Vivacité mentale bu baax. Prêt, il faut être prêt.
Mais Ama actuellement, est-ce que amul problème adversaire?
Non, bon, Ama mënul am problème adversaire. Parce que xale la.
Diggante moo ko Reug Reug.
Parce que xale la.
Xam nga combat la encore.
Est-ce que xam nga lu tax mënul am problème adversaire? Parce que Ama dafa jiitu gars yi ci kaw rek. Mais moroomu booy yi la.
Donc day wàccaat.
Mais lamb looloo fi ni. Munoo bëreeg ñëpp. Mais nag da ngay bëreeg say mag, bëreeg say rak, bëreeg ñu la mag. Lamb Ama
Revanche mook Tapha Tine.
Même bu dul Tapha Tine, Ama am na yeneen adversaire yoo xam ne ñu ngi ñëw te ci kawam lañ jëm.
Ci génération bii yéeg.
Ah, parce que xam nga lu ñuy wax. Jox ma, xam nga bu njëkk da ku daan rek la ñu jox ma ki daan rek ngay dégg. Mais Ama tur bi fi mu yegg ak moom. Kenn ku ci ne comme daanu la, kenn ku ci ne day bëgg a bëreeg moom.
Bëgg bëreeg moom.
Te Ama bëreeg moom xaalis la. Bëreeg moom xaalis la, coow la. Malgré daanu na, mais bëreeg moom xaalis la. Bëreeg moom coow la.
Sama mante bi la génn waay.
Ah, loolu la.
D'accord, comment ban kàddu ngay dénkaat waa Pikine, surtout ci côté booloo bi ak yéenewante jàmm?
Waaw, beneen bi mooy li may dénk Pikine rek mooy Pikine musul xaajaloo. Dafa di rek Pikine dëkk la. Bari nañu trop ñëpp. Parce que fii kenn ku ci nekk am na looy dimbalee sa morom. Champion yi fi nekk yëpp, kenn ku ci ne am na côté boo xam ne fa nga mën a dimbalee sa morom ci ay entraînement, am nga fort boo xam ne sa morom da koy tële, yaa ko ci mën a jàppale. Loolu nag maa ngi ci ñaaxat ñëpp. Bu dee nag seen grand frère moom amul problème boobu, kooku moom mi ngi noonu, kooku moom foo ko woo mu wuyu si la. Mais xale yi nañu woyofal seen bopp. Te xam ne affaire bi defaguñu dara. Defaguñu dara. Doon champion léegi dafa yomb parce que aar bi dafa nef. Aar bi moo nef. Ku jóg rek bëgg a def sa bopp champion. Non, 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 non. Nañu woyofal seen bopp, wàcceewaat seen bopp ñoom ñëpp. Te xam ne làmb ji am nañ fi ay mag yu fi nekk. Pikine dëkk la boo xam ne lu ñu soxla ñun am na fi. Kon ñoom champion yu ndaw yi fi nekk nañu wàcceewaat seen bopp, ñëw topp ci ginnaaw Eumeu Sène. Ne ko grand, foo ñu woo ñu wuy la, ñu liggéeyandoo.
Macha Allah.
Loolu mooy objectif bi te loolu mooy njariñu Pikine. Te ñoom booy yi tamit loolu mooy seen njariñ.
Macha Allah, jaajëf Ousmane Koma.
Jërëjëf.
Ama bëri na, bëri na ko am comportement. Ama ba dafa war comportement bëri, ndax bëri bu bëri nga am ngay bëri am nga am comportement. Nga bëri ne bëri comportement, nga bëri comportement day bëri nga normal. Am comportement du la njëkk.
Léegi lan la war a changer moom?
Sa comportement, toogaayam.
Toogaayam.
Waaw.
Ak
ak toog waxtaanam, waxtaan gars yi. Dana conseil ko, conseil gars yi, conseil ko.
Waay waay.
Ndax Ama ba dafa war conseil, am conseil. Conseil dëgg. Te ama sa ka ba ama kii ama dama ko conseil, ko conseil. Dama ko dëgg ama ko conseil, ama wax moom, mais conseil nekk ñu ànd baaxul. Xam dara si lamb, xam dara si lamb nag. Man xam naa lii nag. Dana baax, dana ba sa baax.
Dina baax.
Dama sa ba yow am seet toogaayam teew dina baax. Ndax Ama Baldé mën na bëri trop, mën na bëri. Am comportement rek, am comportement day baax.
Comportement bi lan la war a changer?
War a sa toogaayam.
Toogaayam.
Waaw, du ko changé.
Kon nan?
Comme gars yi nekk moom ama ndax gars yi nii rek.
Bu dàq leen.
Waaw, te xëy gars yi xamuñ dara si lamb, day yàq, dañ ko yàqal rek.
Dañ koy yàqal.
Yàqal rek ngay yàqal.
Mais kon Ama lan la war a defaraat, entraînement yi wala?
Entraînement bi ko toog, entraînement bi ko defaraat, entraînement bi ko entraînement normal. De physique normal, entraînement normal. Ama dafa entraînement, dafa entraînement normal, dafa entraînement normal, dafa entraînement normal.
Kon gars yi di ko këpp ay gàllaaj.
Loolu kam gàllaaj. Loolu moom moo toog ak conseil mooy moo xam moom conseil bu neex. Te am seen baax, Yàlla jàppale am nga ñëw am ndam.